Ndaka ngay def ba waa ji bàyyee la xel bu baax a baax? Ndeysaan, danga ko bëgg, mais moom bàyyiwu la xel. Bàyyil ma won la yoon bi ngay jaar. Lépp nag ci psychologie la aju. Aywa, diglul bu baax a baax ma wax la ko. Li ci njëkk nag mooy da nga war a xam lu tax moom mu ignoré la, parce que lépp lu xew rek am na lu ko waral. Ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam psychologie yi wax nañ saa bu la góor ignoré, ñeent yi benn dina ko ci waral léeg-léegi. Aywa, diglul ma wax la ñeent yooyu noonu. Bi si njëkk mooy da nga koo intéressé wut, ndax gisut ci yow lu ko attiré. Ñaareel bi mooy dafa pareegul ngir nekk ci relation wala nekk ak yow. Ñetteel bi, mën naa yaakaar ni yow bokkoo ci ñi mu war a wax ay affaires yi sentiment. Ñeenteel bi, mën naa yaakaar ni yow moom nekkoo di xalaat ay bëggante ci moom. Lii nag da ngay xool ban moo tax waa ji faalewu la. Boo ko xamee nga daal di jël li ma lay waajee wax nii. Aywa, li ngay def mooy da ngay jël quelques jours nga sori ko ci ay bët ak i nopp, maanaam may ko espace. Bu ko defee na mel mën a xew ci seen diggante. Looy gën di jafe nag muy gën di xam sa valeur. Aussi tamit ci lay gën a xam dëgg-dëgg sa njariñ. Mais nag man fii laay yam ba ngeen wax ma dollil ci commentaire yi. Su ma gisee ay dollil yu bëree bëri, dinaa ñëw waxaat leen ay mbir yu garaaw. Bu ko defee da ngeen tee waa ji ci seen loxo, du yàgg rek ngeen am ko.